Boisson Jet Set, EDK ak AME ñooy ànd ak yéen seen émission Ndekki li.
Ndekki li daal ca dëgg-dëgg mooy émission nandite yi.
Ndekki li émission nandite yi.
Damay ubbi sama ubbi.
Waaw kay, Yow ubbi sa ubbi rek.
Yow it nga ubbi sa ubbi. Mais mënoo woon a bàyyi ba ma ubbi sama ubbi ba noppi nga door a ubbi.
Damaa xam fa nga jëm, xam nga nit ñi dañ laa xamul te man dama laa xam.
Man nag Man nag ni nga ma foogee.
Wóor na yàlla man dama laa xam. Fi mu toll nii gars yi dañuy defe ne ay caaxaan la, mais dama laa xam de. Fi ne
Les gars yi lan lañ foog?
Dañu yaakaar ni tarkal la.
Dañu yaakaar ne man damaa Te këfinuma.
kii waaw xaw a këfin. Déet, moom kay kifini nga def.
Kon damaa lifin.
Better wake up in the morning time. Nico di la jox good vibes. Ndekki lu neex tàng jër. Sud FM mooy number one. Ndekki li, ndekki li, man moom laay déglu Sud FM. Yeah. Nico di la jox good vibes. Ndekki lu neex tàng jër. Sud FM mooy number one. Ndekki li, ndekki li, man moom laay déglu Sud FM. Yeah. Salaamaaleykum Sénégal, man la Beydi Biddew bu bees, yaa ngi ci émission Ndekki li ak Maam Nicolas, jërëjëf.
Jërëjëf, jërëjëf Baydi. Baydi nee na Nicolas mooy maamam ak maam Nicolas. Nicolas de am na ñu nekk seen maam moom ak lu mën di xew. Ñu ngi koy nuyu foofu. Baydi di la nuyu yow itam ak waa Bidiw bu bees, di nuyu suñu sponsor yooyu ñu àndal, suñu partenaires yi, waa AEME ak waa Boisson Jet Set, di nuyu bu baax a baax Aline Badara Socé ak Ndoy, di amaan mbégte ci dellu si waat ak yéen ci seen émission bu mag bi nga xam ne mooy Ndekki li yor yor bi. Émission bi moom la àdduna bi yëpp di bàyyi xel, ndax niñ koy faral di waxee, Nicolas di ko waxee noonu, dañuy boole utile et agréable, maanaam di boole di kaf xol yi féex, waaye di jàngataale itam li nga xamante ne moo xew ci société bi, te loolu am solo lool. Du ma ci wéet nag, ndax saa njàmbur moom lañ ciy àndal. Dama koy ubbil rek, waaye moom jotaay bi.
Man kay da ngay danoo bokk waxtaan wi kët.
Damay ubbi sama ubbi.
Waaw kay.
Yow it nga ubbi sa ubbi.
Yow ubbi sa ubbi rek.
Mais mënoo woon a bàyyi ba ma ubbi sama ubbi ba noppi nga door a
Damaa xam fa nga jëm, xam nga nit ñi dañ laa xamul te man dama laa xam.
Man nag Man nag ni nga ma foogee.
Wóor na yàlla man dama laa xam. Fi mu toll nii gars yi dañuy defe ne ay caaxaan la, mais dama laa xam de. Fi ne
Les gars yi lan lañ foog?
Dañu yaakaar ni tarkal la.
Dañu yaakaar ne man damaa Te këfinuma.
kii waaw xaw a këfin. Déet, moom kay kifini nga def.
Kon damaa lifin. Waaw Maodo, maa ngi lay nuyu.
Mais saa bool maa ngi lay fay, di leen nuyu bu baax a baax, di nuyu bokk yi ñuy déglu.
Jërëjëf.
Ak fu mu mën a ku mu mën a doon rek, di nuyu suñ bokki taximaan yeeg ñëpp rek. Tarkal la.
Tubarkàlla, suñ bokki taximaan yi yëpp. Xam nga léegi bi ngay wax lifin ak kifin, daf maa fàttali waxinu mag ñooñu.
Waaw.
Ñun amoon nañ mag ñoo xam ne dañuy wax ak yow ba pare te duñ tudd dara. Kifin boobu lëfinal ma ko, boo ko lëfinee nga kifin ko. Waaw, loolu mooy lan?
Waaw, xam nga loolu ay joxañ la rek, ay ishaara la daal, ay ishaara la. Waaw Moodu, yow de Moodu, ana la ma la waxoon? Naa la loolee ci sama gannaaw permis de.
Waaw.
Am per, xam nga mooy aw sàkket.
Waaw, am per.
Ñu bari sàkket la ñuy wax.
Sàkket la ñuy wax, te am per bokkut ak sàkket.
Waaw, per, xam nga mi ngi mel ne tey par exemple xam nga xat.
Xat, waaw.
Xat mi ni feteñe feteñ. Waaw, kooku nag Xeetu gattax gu sew la.
xeetu gattax la, gattaxu. Daa am gattax goo xam gattaxu dugub la.
Waaw.
Ak gattax yoo xam ne gattaxu xat la.
Xat la, waaw, moom day sax naturellement.
Moom dañ koy yett moom itam.
Loolu des na ci def ay am per mu rafet a rafet.
Sàllaaw.
Waaw, bu ko defee nag léegi ñu tappaat léeg-léeg nag ñaari ay tappaat la daan àndal, tappaat, xam nga tappaatu seng yooyu. Yaa ngi fàttaliku?
Waaw, loolu nag ñi am barke sax ko daan am nag.
Waaw, tappaat bi sax ñu am barke ko daan seng ya, booba réew mi demagul nii.
Wallaay ndeysaan.
Kër goo mas a gis ñu wërale ko ay seng.
Wallaay borom
ñu naan kër ga ca tappaatu seng ya, xamal ne borom barke la.
Borom barke fa nekk de.
Waaw, sàkket wu kii bu ko defee ay seng nekk fa. Léegi nag ay immeuble la ñuy tabax.
Wallaay.
Àddina moo demee noonu.
Xam nga daan na am itam ab ñag, maanaam loo xam ne am ngeer lañ koy defaree.
Waaw, xam
ni muy amee ab làkk akum ñag wala dóor dóor.
Waaw, dóor, waaw, dóor dóor am na, làkk am na tamit, wurmbalit am na.
Wurmbal.
Waaw, wurmbal am na tamit daal. Ab ñag nag am na ci ñag bu dee ñagu tukkër yi nga xam ne loo xëy nekk ci biir.
Waaw, Est-ce que Ñam bi, te ñam bi sax ñaare mooy bu ñu ko daan dindi ba noppi.
Ñenn ñi nag ñam bi la ñuy wax. Waaw kay.
Waaye bu nekkee ca ndey jaag baay ba moom puloox lay doon.
Waaw, danaan garabu puloox gaa nga ne. Léegi nag dañ koy gas, reen yi ci boppam mooy nekk ñam bi.
Waaw.
Booy dem di tukki ci yoonu Louga bi Pire dañuy jaay ñam bi lool.
Dañuy bàyyi.
Ablaye Wade ci ay jamono amoon na jiwu ñam bi. Pour puloox bi gën a bare gi demee noonu. Defoon na ko ci programme am.
Dëgg la.
Léegi nag Des na ko làkk. Waaye des na ko ñag itam.
Ñag itam.
Xam nga ab làkk ab ñag a ko gën a dëgër.
Ab làkk ab ñag moo ko gën a dëgër.
Waaw, ndax làkk moom da ngay lag-lagal rek, wut ay bant def ci, wut ay géppan def ci nangam taf-taf.
Waaw waaw. Tubarkal la. Am ñag nag ngeer mu tooy mi lay doon mu fatt noonu ne taraj.
Mu fatt to am na nag beneen xeet.
Léeg-léeg ñu jëmbat cam salaan sax mu law ca.
Mangook léegi nag waaw boobu nuy jëmbat salaat mi nag léeg-léeg day ànd ak diggi tóortóor yooyu.
Waaw. Waaw, dëgg la.
Dëgg yu mel ne dëggi kàdd yooyu te
Waaw, moom laay xalaat nii sax dëgg ya xamoon naa tur wa.
Xama tóor waaw, xama tóortóor, xama nu ñu koy waxee.
Lu saf sàpp la loo xamante ne oho waaw. Ci yàlla.
Suuruur, dëggi suuruur. Xama waaw ak garab la.
Am waaw, non, xam nga suurur ak garab la gu moo gën a saf ay dëkk.
Waaw.
Waaw waaw waaw.
Mais am na tamit yeneen digit yoo xam ne des ko ca daan def.
Dana ñëw, dana ñëw. Maa ngi bëgg a yàgg ndakaaru di fàtte yenn yi.
Léegi nag ah ah man fàtteeguma yooyu.
Maa ngi bëgg a yàgg ndakaaru yenn yu bari maa ngi koy fàtte.
Léegi nag dëgg yooyu nag léeg-léeg bu noor bi jotee nag sama mbokki pël yi nga xam ne dañoo mën a ruur, ñooy ñoo pël yi, xam nga pël yi maay seen buur.
Waaw waaw waaw. Waaw, ñoom de say gaayam lañ.
Waaw, ñooy topp, non, ñooy topp séeréer si.
Waaw.
Léegi séeréer yi ñoo nekk ci kanam, pël yi topp ci.
Ah bon?
Waaw, alternance am na bu yàgg.
Mais pël yi ñoo doon yor diine jeeg yooyu.
Waaw, non boobu
Non, loolu la gaa yi wax ci taarix. Dañoo wax ne pël yi ñoom ñoo nekkoon sëriñ si.
waaw, non ci taar waaw, xam nga waaw.
Waaw, yéen ngeen nekk ñeneen ñi ci des.
Déet déet déet, ñoo nekkoon woon Fuuta. Gars yi pël yi xam nga dañoo ñun ñëpp ñu ngi woon Fuuta. Boo demee léegi Fuuta fekk nga séeréer yi seen asaar yi nekk foofu ba léegi.
Waaw.
Ak saraxole yi ñoo fa nekkoon. Ak ñoo mandeng yeeg yooyu. Léegi pël yi dañoo muus daal di gaaw dugg ci lislaam. Ñun ñu dem Fuuta ya safla, ñu dem Siin ak Saalum ndax Fuuta lañ nekkoon ah.
Def lan yéen gannaaw ñee dañoo gaaw dugg ci lislaam, yéen fan lañ leen bàyyi ba ñu dugg?
Non, ñun dañoo newoon ci cosaan gi. Sama maam yi dañoo nekkoon ci cosaan yi, mais séeréer yi dem nag léegi bàyyi foofu pël yi.
Da ngeen a nekkoon seen bopp daal. Ku man sa morom duma.
Waaw, non mais xam waaw, non xam nga loolu ceddo gi la woon. Ay ñoom ay ñoom waaw, ay sàmm waaw, déet déet déet.
Teg yëf yi li may bañ a tudd li tàqale nit ak sagoom. Di tëgg ko fecc ko bëre.
Non, loolu ndoxam la, loolu moom beneen affaire la. Mais loola ba muy amee itam ñun dañoo mujj daal di wëlbatikuwaat nag léegi alternance dafa am. Léegi fi ñu toll nii séeréer yi ñoo jiitu, pël yi topp ci. Fi ñu toll nii pël boo gis mi ngi wut benn séeréer bu ko orienté. Keroog bi ci tabaski gis naa pël yi di jaay fii xar yëpp, man leen dem leen ngeen nekk séeréer moo gën a wóor.
Waaw. Est-ce que
Waaw, léegi nag bu ñag yooyu nag léeg-léeg xam nga dafa am lu ñu tudd noor, am lu ñu tudd cooroon, am lu ñu tuddee lolli, ah, am lu ñu tuddee am ceebo.
Cooroon tubarkalla lolli. Waaw.
Léegi nag waaw, bët di voilà.
Mooy jamono ji ñu toll bët di waaj a séb ak séb bi fenn fee.
Cooroon yàggul dara bët sebbi.
Dëgg la.
Léeg-léeg nag bu ñu daan dem nag ba farman ko ba noppi, ba nga xam ne léegi jeexaat nañu gerte geeg yu demee noonu, wallet yi ñu daal di koy sëqaataat.
Wallaay. Waaw. Oh.
Waaw, yooyu bu ko defee nag ñag yi
Waaw, wallet maanaam dem ca sëb ña wattu ko demaat wattiwaat nag mooy sëqaat ma.
waaw kay, waaw kay, mooy sëqaat mi, loolu lañ tuddee sëqaat.
Nga waaw la ca kii at. Tubarkalla.
Waaw, ñebbe jooju nag
Loolu nag ñiy gumeen si loolu da leen di arrangé.
waaw, gumeen, waaw yow nag
Gumeenkat yi ñi nga xam ne ñoom bayuñu waaye bu nawet bi jotee ñëw gumeen si.
waaw kay, gumeenkat yi nag loolu daf leen daan lijjanti. Soo ko defee nag pël yi dañuy xaar ba nga xam ne foofu lañ toll, ñu fab seen jur gi dugal ko ci toolu jàmbur yi, daal di bàddi ñagu jàmbur yi, daal koy wutal nag lu mel ne ay bët mbën yoo xam ne ñag yi day ñaggeeku ci noor bi. Foofu nag bu fi daan rëbb janax wala janax
Waaw. Wala ay jaar.
ay jaar ak yooyu.
Jaara mën a daw day daw bay xalangu.
Non, xam nga jaar moom dafa bari pexe. Jaar moom da lay xool ba ngay ñëw, mu xool la ba xam ne xam fa nga jëm, mu ne waddet, te boobu duggee ci mpax di day bari tuccal, xam nga tuccal.
Waaw. Ci Maodo waaw, tuj fël day am lu muy gas ba mel ne luy seen jant bi tuuti bàyyi ko noonu.
Waaw, bàyyi ko fa dem fekk xam boo ko dàqee mën a palet fële nga boo ko xër xër mooy safara ba nga cay def.
Boo ko xëree xër. Waaw, xam nga da ngay sakk kii bi xër ko nga xam ne day génn bët wala mu bët tëj fël ba.
Xër ko.
Yat yi topp ko nag yuuxu yi.
Waaw la, waaw kay. Léegi nag
Man nag coono bi ñu daan daj ci jàpp jaar moom maanaam ndawal gu toll noonu nekkul ci jaar.
déedéet newu ci, waaye xam nga nit xam nga alimentation locale bu fekkee yow tey boo ñemee ndawal bala nga koo ñemati.
Waaw. Billaay ndax janax xoola janax rek liñ ci daan daj.
Da tuuti la akas picc.
Waaw ak non picc gën a soof lépp moom.
Da ngay dem picc da nga naan mbaqi.
Picc benn lañ ci la di wala benn seex te
Waaw yow te da nga ci daan sonn. Surtout picc moom ñu tuddee ndaataakeer, xam nga ndaataakeer
Maodo luy ndaataakeer?
am picc la. Picc mu mel na picc mel na ramutu la, mu tuuti lay doon tey wadd waddi.
Ndaataakeer. Oh waaye picc moom daal jàpp ko sonal sa bopp la.
Non, sax la sa bopp, mais danga ko daan mbaq ba pare, boo ko lakkee pare da ngay mere sa bopp sax, da nga naan waaye man ndekk lii moo taxoon may sonn ci àll bi.
Mba. Seet
Léegi nag petax yooyu nag ndeysaan ñun dañ ci daan góorgóorlu, ndax booba ñun daawuñu am chance su mën a am ndawal gu dugal suñuy gémmiñ.
billaahi. Dëgg la.
Lenn yi kilifa yi borom barke yi ko daan jëfandikoo, ñun ay jaar ak ay lëg. Rëbb nag li ci dàq mooy nga dàq xaj.
Waaw, ay jaar ak lëg. Waaw.
Waaw, moom day mën a daw lool.
Boo bu dee xaj buñ tàggat ci rëpp nga xam ne boo ko nee jaraat rek mu départ.
Waaw, ci rëbb. Yiw da koy dàq ba jàpp ko indi la ko.
Te xaj a gore.
Xamoo ci dara sax.
Jàpp ko bëgg ko ba noppi indil la ko.
Man kay li tax wolof tudd ko xaj moom ma jaaxal ak ni mu baaxee.
Ah déet. Est-ce que forcément xaj lu bon la aussi? Xaj dafa tudd xaj rek ñu tooñ ko.
Waaw déet damaa sëkk
Xam nga mbaama ñi nii mbaam ni mbaamee est-ce que taxul ñu tudde ko mbaam?
non, xam nga mbaam moom daa mbaamee. Xajit daa xaje, waaye léegi nag xaj boobu bu la yow yaa xaje, xam nga bu la waaw.
Dañ koy xase nit de moom. Ak déet da ngaa mbaamee dañ koy xase nit de.
Non, mbaamee nag daa ëpp.
Ah xajee gën a garaaw di. Yooyu daal mbaam xaj nag Yooyu moom sëñ bi seen wooy rafetut ci jikko nii seen façon kii.
Ci waaw, ci ni ko wolof di tuddee.
Waaw, te pourtant xaj dafa mel ne da ngay gis xaj boom buñ ko dressé dëgg-dëgg ak yi ñuy tàggat beneen affaire la.
Non, dafa am fidélité, dafa am fidélité. Maanaam xaj moom bu xasee ba xam borom ak noo mën a mel, lu borom barke yi daje daje daje, yow foo toog sa wet lay toog.
Wallahi wallahi ndeysaan wallahi.
Xamul ko sol mbubb mu rafet te loo ko wax lay def, foo ko yem loo lay yem.
Kon xaj complexe wut.
Non, complexe wul. Tey tamit lu baax la ci kër, day wattu. Tey tamit dafa am flair quoi. Moom bu xasee ba di xeeñu dara bu xet googu feek 100 at fu mu ko romb, fu mu ruq mu gekk da koy xam.
Da koy jàpp bu baax a baax. Dëgg la.
Moom koy wenn rab dong mooy waa ci yooyu ci askan woowu woo xam ne amulul kenn njariñ, mooy janab.
Dëgg la, mooy janaab muus.
Waaw, mooy muus.
Waaye muus gee tax mu dëkk ak nit ñi ak baadoo la maanaam.
Waaw, moom njariñ amalu ko kenn. Gis nga booy waat say jën danaan tekk di la xool mel na ku la faale wul, waaye boo ko wanee gannaaw mën a coppet te kat pare day daw.
Waaw. Waaw, Oustaz Aliou Sall dere muus bu sàcceew jën day tëb kër gi, day tëb kër Baay Galaay, kër Baay Mor Xujja, kër Baay Paate la koy lekke ji.
Daw dem, jeex na.
Mais boo ko mayoon nag sa kanam la koy lekke.
Waaw, parce que day xam ne yàlla paix
Waaw, boo daggoon may ko sa kanam lay toog lekk ko. Mais bu sàccee jën muus a muus.
ak xamoo ci dara sax te amalul kenn njariñ, boppam rek.
Waaw, dëgg la.
Waaw, mais nag yooyu suñu borom daf ciy jàngale rek ay kii. Xam nga xayawaanaat yi ñooy complété dundu doomu aadama yi.
Dëgg la.
Xam nga al insaaniya, ci biir insaaniya dafa am xayawaanaat, maanaam ci biir nit daf ci am instinct boo yoo xam ne dafa xaw a rabe. Waaw, ci biir rab itam am ci instinct boo xam ne dafa xaw a nite, ndax rab du nit. Waaye léeg-léeg mu def jëf joo xam ne ji comme ni xaj ak yu demee noonu, da nga naan lii xanaa intelligence su nit a ko waroon a def.
Wallaay wallaay wallaay. Waaw, imaginel xaj buy rëbbu ànd ak boroom, xaj bi soo ba léegi mën naa am lekkut, xiif na, nga gis jaar wala nga gisug lëg, won ko xaj bi, xaj bi départ, dàq ko ba jàpp ko, te fa mu ko jàppee séenoo ko, mu jël ko indil la ko, wala mu tëral ko tëdd ci wet gi samp tànk yi di la xaar, maanaam kontaan wala bopp bi nga koy may wala boog maanaam as cat ca yëf ya.
Waaw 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 ba pour waaw, te moom waaw, loolu tax nag suñu borom xaj leen xel, ndax bu nu amoon xel duñ ko defal kenn.
Déet, kon xanaa xel daa baaxut.
De
Man kay damaa yaakaaroon ne jikko yu baax yi ñu jànge ci ñoom loolu moo ciy kii.
waaw, mais xam nga jikko joo gis xel a koy tunguum. Koo gis mu togg jikkoom xel ma ko tunguum.
Waaw. Wallahi.
Waaw, ndax bu fa xel ma newul jikko ji du fa ne di. Léegi nag yàlla loolu mu ôté ci ñoom, xanaa xamoon ne boo gisee gileem ni mu toll ak ni mu ponkale, doomu aadama su tuuti mën a bënn bakkan yi xëcc ko muy ñëw, xel maa fa newut.
Wallahi. Mais xel maa fu nekk, mais yàlla itam daf koo tàggatal nit.
Waaw ma
Xam nga wa saxara lakum maa fi samaawaati wa maa fil ardi jami'an minhu.
waaw fil ardi.
Yàlla moo ñu tàggatal lépp.
Waaw, tàggat gi mooy rocc xel mi rek, ci la bokk, élément ci biir tàggat gi la bokk, benn la ci élément tàggat gi.
Waaw, dëgg la.
Waaw, ndax bu ko ca bàyyi woon kon kenn du ko mënal dara.
Waaw waaw. Dëgg la.
Waaye yàlla moom daf ñu jàppandalal lépp, waaye nun nag ñoo yàq lim nu jàppandalal, ndax saharal fasaad farri wal baxri bi maa kasabat ay dinaas.
Waaw, fil barri wal bahri bima kasabat aydi naas.
Xam nga bi maa kasabat ay dinaas mooy responsabilité de destruction bu am ci kaw suuf, loxo doomu aadama nga ci. Gis nga nature bii ñuy wax, ñu tuddee ko tabia, garab yi ñuy gor ak yu demee noonu, lu ci yàqu du yàlla ñu na.
Wallaay. Dëgg la de.
Taw yi ñu naan dafa rare et cetera, nangam ak nangam, parce que ñun ñoo agressé nature bi fi mu nekkoon. Gis nga ndox yi ñu naan banlieue bi dañuy am inondation, ñoo fekk yoonu ndox ñu dëkk fa rek.
Waaw waaw waaw, parce que dafa am foo xam ne palaasu garab la, am foo xam ne palaasu ay nit la, am foo xam ne palaasu ndox la.
Waaw waaw, ma ngoog.
Adduna bi noonu la ko yàlla mooñe suuf si. Ñun nag nit ñi nag ñoo bàyyi seen place dem fekki place waaw.
Ah, yow nag voilà, cours normal naturel bi yàlla tëraloon moom la gars yi inversé.
Effectivement.
Léegi nag su ko defee nag day am ay conséquences. Moo tax déedéet, moo tax ñu naan ay catastrophe naturelle ak ay taw bi dafa bari, kii changement climatique yi, soleil bi dafa gën a tàng, parce que ñun ñu agressé nature bi.
Te ndox du bàyyi yoonam.
Léegi tamit mu won ñu boppam ba ci wàllu wér-gi-yaram.
Dëgg la.
Santé bokk na ci li nga xam ne mooy ndey santé, nga fi nga toog, fi ngay dund, mu am relation ak nature bi. Est-ce que xam nga la ma bëgg wax?
Bu baax kay.
Maanaam fi nga toog di fa dund, garab war na faa nekk, yeneen war na faa nekk, ay ñax war na faa nekk, verdure.
Waaw. Effectivement. Moo tax ñun ni ñu sàgganee garab it jar naa xoolaat de. Parce que man maa ngi koy wax sama benn xarit rek barki dem ma demee Jurbel ne ko booy xool nii ci naaj bi mu tàng, da ngay gis ni sa bët yi di méttee, mais bu dalee ci garab verte googu rek da ngay yëg ne day mel ne ab sedd ngay gis loo xamante ne mi ngi koy seral.
Dañoo xamu gis nga. Waaw waaw
Maanaam garab li ma bëgg a wax mooy dafa baax ci nit.
waaw, xam nga lu ko def, gis nga dama naa ko wax, gis nga ministère bi ñu dénk wàllu environnement, au lieu muy bala moo def reboisement, dafa war a def sensibilisation ba pare, wax def ay spot ci télévision bi, wane lan mooy importance su garab, yan conséquences lay def ci nature bi ak yan conséquences négatives la mën a def ci nature bi.
Waaw.
Léegi nag da ngay dégg gis benn ministère ñu ne leen dénk nañ leen environnement, ñu dem fii ci biir Ndakaaru quelques ruq-ruqaat yu ndaw, ay rond point, ñu jëmbat fa ay fleurs yu ndaw, daal di dem fii nangam, année bi yëpp dootoo leen déggaat.
Dëgg la.
Alors que boo génnee Dakar, entre Dakar ak Thiès, Dakar ak Saint-Louis, ci ñaari lef yi, lef wi benn wu ci ne, tey jii jaadu woon na foofu jaar kenn du la mën a gis ndax i garab.
Dëgg la. Ndax garab te loolu mën naa nekk.
Rebo dafa am nag man ay lu xay lu yomb la.
Suuf si nangu na ko, garab yi nangu na ko te waaw.
Eaux et forêt am nañu ndox. Et d'ailleurs xam nga booy def reboisement dafay am suivi. Da ngay bàyyi ba bët di bëgg a sébbi nga jëmbat ba noppi nag topp ko, di ko topp, di ko arrosé, di ko arrosé ba nawet bi jeex, nga arrosé waat un mois, Doog a defaat ci télévision bi ay sensibilisation, def ay spot publicitaire.
Dëgg la. Dëgg la. Dëgg la. Mhm. Mhm.
Malheureusement nos ministères là seen yoon nekkul ci loolu.
Waaw, xam nga ñun li ëpp li ngay gis mooy ñuy dagg ay garab, mais li ngay gis ñuy jëmbat.
Pourtant c'est interdit, c'est interdit.
Waaw, mais dagg garab dafa yomb nit. Léeg-léeg ngay gis nit ci buntu këram rek mu xëy suba ñëw di buddi garab gi sànni fële.
Waaw.
Léeg-léeg nga gis koo xamante ne tey fi muy préparé te maanaam tey plan wu këram am na lépp ba mu des espace vert, rawatina fii ci dëkk bi nga xamante ne kër gi ay escalier sax ab puqus nga koy defal, ndax bëgg a gagner espace ba noppi karole ko ba mu ne teg ci nga xam ne daara luy nuroog garab, luy nuroog fleur amut.
Loolu nag de, loolu nag non, day jur wéradi.
Loolu beneen affaire, loolu mën naa andi ay feebar. Xam nga li ngay wax nii léegi sax am na ku naan ma bu leen changé thème bi ndax souvenir yi am na solo. Boo ñëwoon tey ca maanaam ca tool ya ni nga ko waxee woon, xam nga nit ki maa ngi ko doon wax fii day tëdd ci pajaas. Pajaas bi ay banti ngeer lañ daaj, jël pajaas bi teg ci kaw muy ak gong, sàkket bi wër ko nekk ay banti dugub yoo xam ne mooy gattax yi, ci kaw ñu xadde comme ñax. Nga xam ne moom daanaka garab a ko wër, ci garab yu tooy la jógee tëdd siwaat ci garab yu wow, di noyyi di jox ñax mi, ñax mi di noyyi di ko jox. Gisoon nga ne wér gi yaram googu dafa gënoon a yaatu.
Absolument, parce que surtout nag nga boole ci suuf si, xam nga te doomu aadama yàlla mi ngi ne mi ngi ko bind daanaka ci suuf.
Suuf si, waaw. Mhm.
Tey tamit dafay war a delluwaat ci suuf.
Mhm.
Donc interconnexion boobu nga xam ne moo war a am entre l'homme et la nature, su fekkente ni am na benn hiatus, maanaam am na lu ne tipp ci digg bi dagg ko, su keroogee il faut mu am ku ko yëg.
Mhm. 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 Dëgg la.
Soit dina nature bi dina ko yëg, mais nit ki aussi dana tappe.
Mhm.
Xanaa xamoon ni feebaru der yi ñuy wax épiderme yi nga xam ne da ngay xoos sa yaram bi moom ay picc yu demee noonu.
Waaw. Mhm. Mhm. Fiñ en waaw.
Ñàkk environnement bu rafet ak rayon solaire yi tappe ci sunu yaram bi moom moo ko waral.
Dëgg la.
Regardez aujourd'hui, da ngay dem ci benn kër, timis bu timis jotee, benn lumière ngay gis yëpp lumière électrique la, courant bi lay doon.
Mhm. Mhm. Mhm.
Fajar gi courant bi lay doonaat. Doo yeewu mukk fajar génn ci kër ba benn garab ngelawu garab nga noyyi ko.
Mhm. Dëgg la.
Loolu nag dafay jur ak wéradi bi yokk tamit ay feebar.
Mhm.
Léegi nag pourtant secteur yooyu yëpp, transition yi am ci ministère yi, ministère de la santé, ministère de l'environnement, mënoon nañoo def benn liggéey de concert bi nga xamee ni non seulement sur le plan sensibilisation dañuy ñaax askan wi ci wàllu fànn boobule comme ni ma ko waxee léegi, ba noppi nag def ay actes posé ko, mu am suivi, ba noppi nag ñu protéger ko.
Waaw. Mhm. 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 Dëgg la.
Gis nga bu ñu ko defoon dans 3 ans, 4 ans, 5 ans, comme disait le professeur Cheikh Anta Diop, bu keroogee danañ dem ba Sénégal problème mu taw day gën a bari.
Mhm. Mhm. Dëgg la.
Gis nga la Casamance aujourd'hui sax taw bi xaw na gën a wàññi, mais Casamance au début lim daan taw booba garab yi ñoo bari woon, mais coupe yi nga xam ne dafay am ñuy dagg bois yi, c'est vrai que ba léegi mi ngi taw bu baax a baax, mais wàññi na ci tuuti.
Mhm. Waaw, lim doon taw. Mhm. Mm. Waaw. Mhm. Mhm. Mhm.
Loolu nag war naa jox leçon autorités yi ñu xool bu baax a baax comment protéger la nature et cetera.
Effectivement. Dëgg la, ba noppi sax dañuy dimbali bu boobaa ci ñu mën a tànn garab yi ñu am, parce que am na garab yoo xam ne mën nañoo amal njariñ li nga wax ci wàllu wér-gi-yaram, ba noppi amal ñu njariñ ci wàllu économie. Ndax itam garab moom lépp a ngi ci, xam nga liy ñoree puut te garab di ko ñoral, buñ ko organiser woon ni mu war a demee, maanaam yor na Sénégal. Waaye jamono ji muy ñoree, maanaam yàqu gi muy yàquwaat day mujj àgg nit ki jàpp ne amalu ko njariñ, te loolu amaloon na ko njariñ.
Absolument. Non, lépp gis nga garab sax, garab goo gis ci àddina am na njariñ, nga xam ko war nga bañ koo xam.
Mhm. Mhm.
Même arbuste yi, xam nga dafa am ay garab yu tuuti yu am ay liane.
Mhm.
Yaa ngi fàttaliku ko ak caxat.
Ak caxat, waaye caxat waay.
Waaw, mbuumu caxat am na.
Waaw, muy law. Waaw, xam nga mbuum nag boo ci duggee, mbuumum sump, mbuumum nduur, saab-saab ak mbuumum caxat.
Waaw, am na. Saab-saab. Waaw kay.
Am na sax mbuumum nguy ba jamono di metti.
Waaw.
Waaw, nga xam ne mooy nguy mi door a jebbi wala laalooy nguy laa bëgg a wax. Waaw, bu dee laalooy nguy moo am.
Laaloy nguy moo am, laaloy nguy moo am waaye laaloy mbébit am na.
Waaw, laalooy mbépp am na.
Waaw kay.
Tubarkal la.
Waaw.
Yow nag sa waay da ngay demaa, dama lay yóbbaale.
Ah déet, man maa la yóbbaale di.
Dama lay yóbbaale, du ma la fi bàyyi.
Ah déet, man maa la jox laaloy mbéb di.
Seet.
Laaloy mbéb daanaka xaw dañ koy xànc.
Waaw, cey mbépp ga.
Waaw, dañ koy xànc léegi day xaw ca mbéb ga. Waaw kay, yaa ngi doog a xam, day xaw mel ne dàkkaande. Waaw, xam nga dàkkaande?
Daakaande rek li muy jariñ ak li muy faj beneen affaire la.
Non, dàkkaande surtout dàkkaande werek yooyu dañ ko waroon di dellusiwaat, di ko def genre communication boo xam ne bi nit ñi dañ koy waxtaane, di ko soppalan, di ci sottante.
Oh. Mhm. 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 Mhm.
Xam nga nit koo gis mu perte valeur am rek, fi mu daan teg tànkam la teggi.
Mhm. Mhm. Wallaay dëgg la.
Gis nga lépp loo xam ne lii yàlla bind na ko teg ko ci kaw suuf am na njariñ, imaa nga xam ko wala nga bañ koo xam.
Mhm. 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 Dëgg la.
Maa ngi fàttaliku caxatu mbuumu caxat boobu ngay wax léeg-léeg bu la boo daan dagg-dagg bu tuuti nii, soo njooyit mi boo xam nga yow dégg léegi dégg wolof de.
Waaw, mbuumum caxat. Waaw. Njooyit mi. Ah, luy loolu.
Daa njooyit mi boo dindee njooyit mi ni ba di ko ci tàpp ni day saf tuuti, bu ko defee day waaw, da koy
Wallaay. Waaw, da koy faj, day faj dagg-dagg léegi. Nit day dagg ci tool yi léegi ñëw ci caxat mi dagg li ciy jooy noonu. Njooy maanaam liy génn rangoñ yi nga jël ko toqal ko ci.
voilà. Waaw, xam nga antiseptique la, xam anti da koy xëcc affaire bi taxaw.
Waaw, ci saasi.
Te pourtant loolu nit ñaa ngi koy xam ba léegi nii mi ngi ci àll bi.
Allahu akbar. Loolu mooy consommer local kon.
Waaw.
Maanaam dëgg-dëgg loolu mooy li nga xam ne moom lañ amoon. Dafa mel ne ñi nekk maanaam yàlla daal mooy yàlla, alaaji. Parce que da ngay koo xam ne fi mu dëkk yi ko wër noonu moom mën na cee dund ba mutu ci lay dund ba ni muy faatoo, maanaam soxlawul dara.
Ilaa yow mi diini yàlla programmé na nature bi ak nit ñi ni ñu mën a évoluer.
Waaw, fi mu ne bi nga tuddee am mbuum noonu, boo tuddee yi ñu koy boolee léeg-léeg nga xam ne tey am ndimbu Waaw, cereem ndimbu.
Xam naa ndimb Saalum la am ak faa bari.
Waaw, cere ndimbu. Waaw, ndimbu beneen affaire la.
Waaw, daanaka da boo koy dajee ci guddi gi comme yàpp.
Waaw, ah, luy loolu ndimba dàq yàpp sax boo ko dajee. Léegi nag bi ñuy wax ci rëbb, maanaam ci àll beeg diggante xaje yooyu, maanaam cokkeer noo def ak moom?
Cokkeer daanaka ganaar gu àll la. Cokkeer nag gis nga gis ko nii mara gis ko marax nag moo gën a yomb gis ko ci bëccëg bi.
Waaw, cokkeer.
Waaw, cokkeer day da boo bu naaj bi tàngee nag boo koy dàq da nga koy ronu ci takk ndeer bi.
Oh.
Soo amee fas wu ndaw wala mbaam moo xam ne bi xaw naa sawar tuuti, da nga koy ruuñu. Boo ko ruuñee rek ba mu yàgg tàngaay bi da koy jàpp mën a wët fi suuf nga tëb tëppati ji.
Te alaaji.
Ah déet, xam naa cokkeer di.
Wallaay xam nga cokkeer moom, xam nga cokkeer de.
Ay maa xam cokkeer bu baax a baax a baax, mooy ganaaru àll daanaka. Waaw
Moom la sëriñ bi may message nii moom ak fàttali sax ku tudd sëñ ay dara Mbàkke la. Xam nga ñoom it dañoo xaw a kii ci yàpp rëbb.
waaw.
Dañoo baax de ndeysaan, moom yàpp rëbb daa baax lool. Ma ne ah waaw, wax dëgg yàlla ku ko amit jël, waaye nee na daal ay cokkeer ak yooyu noonu nga dàq ko ba jàpp ko, nee na loolu beneen affaire la.
Ah déet, waaw. Non, mbégte mi ngi àndal rek. Gis nga boo ko jàppee day mel na da nga am ganaar goo xam ne gii fi mu toll nii da ngaa war a dem daal di noosi ak yu demee noonu.
Wallaay ndeysaan, wallaay.
Léegi nag yooyu suñu borom yow léegi yow yaa wax léegi ne yàlla moo nu jàppandalal li nekk ci asamaan si ak suuf si géej gi. Su ko defee nun nag ñoo ko waroon a exploiter noonu jaamu yàlla yi.
Waaw kay, waaw,
Mais exploitation bi nag moom moo am problème.
dëgg la, moo am problème.
Wax naa la fii benn bis ne la am na benn bindkat bu mas a wax ne ci sama sëriñ soosu ngay wax ne ki njëkk a wax ne maa moom lii.
Waaw, moo ko yàq.
Waaw, ku lu yàqu ci àdduna moo ko yàq.
Bi ma koy xalaataat laa xam ne looloo yàq na lu bari.
Yàq na lu bari. Terrain yi gis nga coowal suuf si li mu baree, sama tool ba nangam ak nangam sama kii. Te bu yàgg daa nga fi romb suuf su dul jeex ci àddina bi.
Wallahi wallahi, waaw
Tool yi da nga daan dem di dem tool ci ngoon gi, tàkkusaan nga wàcc romb ay tool yi gerte yu tegaloo.
wallahi, dëgg la de.
Bu la neexee nga buddi léegi pëtëm. Xam nga pëtëm?
Ah waaw, pëtam sax buñ déqee ba noppi lay gën a kii, buñ déqee jël andi ko noonu ba call ko, nga jël ab call noonu lakk ko, lakkaale ko gooñ gi.
Waaw, ba pare. Waaw waaw waaw, gooñ waaw, xam nga waaw bàyyi waa léeg nga ko bàyyee ci biir.
Waaw, gerte ngay lakkaale gooñ gi ba pare bàcc bàccal ko keri ngeer, gerte gi ñuul noonu nga toog tiim ko.
Waaw, am waaw, bu dee ñebe dañ koy këttu.
Waaw, këttu dugal ko ca.
Këttu moom da ngay gasum pax dugal ko ci léegi ñebe ju tooy nag laa wax de.
Waaw, dugal ko ca, danga ko ciy dugal.
Waaw, bala mooy xulaas ji. Waaw kay. Kër Rasul lay.
Ay waa jële tey nag moom delloo nga ba fu sori.
Ah déet, man la baykat laa di man.
Waaw, maanaam waxuma la dara, waaye mboolu bu nit daan mboolu ba mëq ci pepp mi ba doyal, cawarte gi ñu àndal xale yi foo toll digg tëll tëll ji penc mi.
Waaw woo, xam nga mboolu moom, xam nga mboolu day lu am barke. Ndax dugubu suuna ji nga di ji ci suuf, sunu borom fab ndox mu barkeel. Ndax yàlla nee na wàccee ndox mi may wàccee ci kaw ndox mu barkeel la. Mu wàccee ko ci suuf mu am ay nabaat, maanaam ay gàncax yu sax.
Waaw waaw
Yooyu sax nag da ci am dugubu suuna dafa barkeel.
waaw, dafa barkeel de cey dugub suuna.
Su génnee nag bu foccee nag ba def aw gub.
Aw gub.
Gis nga gub woowu nag day dem day ay cuq koy wër, mais boobu ñoragul.
Ah, alaaji nag jaaxal nga ma. Waaw, coq.
Li fekk yaa ngi ci gis cuq yi rek xamal ne noonu day indi seekeek.
Oh, wax nga lu metti. Coq moom booy ngereñ ba mu dugg sa kii la, coq baaxut. Waaw, tubarkal la góore waay seekeek.
Waaw, de cuq day indi seekeek. Waaw, yooyu yëpp ay wax la yoon, mi ngi bëgg a réer.
Waaw.
Léegi nag cuq yooyu nag moom mooy wër pepp mi. Léegi nag fekk ne mi ngi ci gub bi. Léegi nag tige boobu nga xam ne moom mooy gattax gi, daf ci am ay xob yoo xam ne mooy génn. Xob yooyu nag mooy dundal garab gi.
Waaw waaw, dëgg la.
Soo demee nag ba pepp mi ñor ba rafet lool ba génn ci, moo tax ca sóoratul fatxi sunu borom dina ko jàngal ci alquran: muhammadu rasulillahi walazina maahu ashiddaau alal kufaari ruhamahum baynahum taraahum rukkahan sujjadan yabtaquuna fadlan min allahi wa ridwana.
Billaahi billaahi. Ndeysaan, wallahi ndeysaan. Waaw, asida. Walla wallahi wallahi.
Ba ca gis nga foofu lay la ca tegu rek daanaka fa lay indee dugub bi nga jël mu multiplier wu.
Waaw.
Foofu la ko sunu borom di waxee. Léegi nag dugub boobu nag bu ñoree nag loolu la ñuy tuddee góob. Buñ ko góobee am na nag am na dañ koy def ay saar.
Góob. Waaw waaw, dëgg la dëgg la.
Saar yooyu lu jiit nag ñu ko yóbbu ci saar yi, foofu la mbooloo di dox ci diggante bi.
Dëgg la dëgg la.
Foofu la dongay daara yi nag di xëcc, man sàcc naa ay gub ba tey ndeysaan bokkaale ko def ko ci sama saak.
Oho, wallaay wallaay. Waaw, léeg-léeg sax bu ñoree bala ñoo góob sax nga gis borom kër buy wàcc tànnaale ay góob. Wala waaw, di dox ni romb gub bu rafet nga tànn ba mu doon ay gub yu bari, bu ñëwee ñu ne dañuy mboolu.
Waaw, ay gub
Mboolu xam nga ak mboolaan lañ koy dindee.
ma xam ko ak caako lañ koy defare, may ma xam ko comme buumi saaku
Am na mboolaan gu ñuy ràbb goo xam ne moom la ñuy, waaw, moom la ñuy kii bi Sëñ Tuubaa di jàngale sax am xam-xam te doo ko jëfee. Mi ngi ko doon wax ne mi ngi mel ne ki ràbb ak mboolaanam ba am ko te mboolut, maanaam ki ko ràbb ngir mboolaan gi jariñ ko, faaw mu jël ko bomb ko ci gub bi, la cay ruuse doonum pepp nag mu xéewloo ko mu door koo amal njëriñ.
la ko. Waaw waaw, wallaay. Voilà, pepp moomu nag léegi pepp moomu nag mooy wëlbatiku nekk lépp ci dundug doomu aadama yi.
Wallahi.
Pepp moom moo indi cere, moo indi laax, moo indi laaxu sànqal, moo indi laaxu araw, moo indi daanaka lépp.
Wallaahi. Booba nag dugub daa mënoon lu bari. Xam nga Maodo, boo xoolee dugub fi mu jaar ba agsi ci kër gi, ni nga ko tudde léegi.
Waaw, moo tax fu mu dugg ñu ub ko,
Wallaay, fu mu dugg ñu ub ko, dafa am barke.
mu naan ko dugub.
Mu ñëw ñu maanaam ñu góob ko, indi ko ba def ko li nga xamante ni mooy ab jaag ci ginnaaw kër gi.
Waaw, ah kay, Xam naa li ngay wax.
Loolaa tuddoonub jaag. Bu noppee leem ko ci sàq mi.
Waaw góore waay.
Booba daanuñu indi machine bojj, amul woon.
Sàq nag daa am ay sàq.
Waaw, sàqum juróom, sàqum ñett am na ak sàqum ñaar.
Waaw kay, ca samp ma. Waaw, ca samp ma, waaw kay.
Sàq mi da nga koy def, defal ko néeg ca kaw, mu tëj ko ab jànk bu ñu xadd, mu tëj ko, ñu ubbil ko buntu, samp ay bant teg ko ci ba du laal suuf, ba max gi di yàq dugub ji.
Waaw. Waaw, bu ko defee bu nooree nga cay ronqi ndànk yóbbu ko.
Waaw, bu ko defee nag duñ bojjandoo lépp, waaye waa jigéen ñi ñooy dem bojj, bu ñëwee natt njël yi, door a soq foofu sebeti wol ca dàgg ja.
Déedéet. Waaw kay, fan yii bojje nag mooy ca dàgga ja. Waaw góore waay.
Baax na parce que
Foofu nag dàgga jooju nag, maanaam xam nga ci biir dàgga ji foofee loolee ab donga daana dagg buy wu ñorul, daal ko fay roof.
Daal di ko fay roof rënk.
Waaw, bu ko defee nga rënk ko fa 3 fan, buy wi tàmbali ñor.
Waaw, fa nga koy rënk mu ñor. Parce que waaw, li ngay wax nii, xam nga damay dem bay bëgg a tëj, nga ubbi beneen parenthèse boo xam ne day garaawaat.
Yooyu nag boo demul, boo nekkul doxee da.
Dafa mel ne barkeel la def, ndax loo ci laal rek mën nga cee yandoo wax.
Waaw.
Fi mu ne bi nga jëlee maanaam buy woowu, nga xam ne loolu day nekk aw wuy, bàyyi ko ci guy gi, doom yi ci biir nekk buy bi, amu kocc, buy bi amub xetax boo xamante ne bu la laalee sa yaram bi day xasen, nga xam ne dañ ko daan roor ci suuf si, bomb ko ci jànj bi ba mu dañ, nga bënn ko, putux ko, samp ci bant nag, di rokkas bant bi, di rocc, di mar.
Waaw, am aw kocc am ci. Waaw góore waay. Waaw góor. Aha kay. Ah wallaay wallaay wallaay. Pour waaye xam. Waaw. Waaw, ma ngoog.
Waaw, sa lex yi taq ripp rek buy.
Économie d'énergie, jéem leen, jéem naa, ça marche.
Économie d'énergie, jéem leen, jéem naa, ça marche.
Économie d'énergie, jéem naa jéem leen, ça marche.
Waa góore Gris Bordeaux, noonu nga def noonu la. Saa yoo seetaanee télé ba pare, fayal télé bi, daa dee coupé li nga xam ne mooy contact bi, dana tax nga yàqalal énergie. Waaye man mi di wax ak yéen sax, fàtte naa déplacé gaz ba den rek frigo ba ma ñëw mbokk.
Asalaamaaleykum mbokki Touba ak li ko wër. EDK ginnaaw bi mu leen nuyoo, ziar leen, ndokkeel leen ci weeru koor gu tedd gi ñu génn, ñaanal leen jàmm ak xéwal. Ñoo leen di xamal ni seen makkaan Jolof Chicken bi nekkoon si Xayra, toxal nañ ko si EDK bu njëkk bi nekk si diggante héliport ak Yanka. EDK di leen di yëgal ni dinañ ko ubbi aljuma ji nu jëm, yemook 28 si weeru avril bi. Mbokk yi, nawoon fa woon, EDK moo leen yembal lépp lu ngeen itteewu si ay xéwal.
Ak Kpay dangay moom sa bopp, moom sa alal, yombal sa dund. Pour la première fois au Sénégal, le dépôt est à 0 franc, le transfert à 0% et le retrait à 0 franc.
Waaw.
Lii kenn mësu koo gis waay. Ah
Yaa ngi may fàttali daara ja de.
ah déet, fi mu ne kay maa ngi lay yóbbu fu sori. Léegi léegi rek bala maa tëj, ci kër gi laay ñëwaat, parce que dafa amoon benn mbir moom dafa nekk sama xel léegi.
Laa xawla.
Ñu daan ko wax mbañ gàcce ci kër.
Waaw. Aha.
Xam nga loolu dafa amoon lu mu daan joué, nga xam ne buntu kër gi comme amul tëjukaay, du ko tollu fële di seen li ci ëtt bi. Maodo, ñun yàgg nañoo bari sutura de.
Lool.
Nga xam ne boo avancé buntu kër gi 2 mètre 3 la ñuy samp am, maanaam am per, wutal ko ay laata ki gayet yu ko téye ak i jën, bàyyi ko foofa. Nga xam ne bu nit ki ñëwee day taxaw ci ginnaaw mbañ gàcce mi nuyoo, buñ ko nee entrée mu wër ko door a dugg ci kër gi.
Loolu xam nga maanaam loolu li muy firi mooy nun amoon nañ suñu démb ak suñu bërki démb. Démb ak bërki démb jooju ñu amoon nag dafa am lu ko tàmbali di naan, te liñ ko jëndee jaru ko. Maanaam suñu démb jëlee mënoon na ànd ak ñun ba suñu jonu yàlla tey jii te duñu yàqal dara.
Wallahi waaw, am nuñ koy mooñe mu ànd ak ñun te duñu yàqal dara.
Waaw, te duñu yàqal dara.
Waaw.
Loolu lañ tuddee symbiose. Waaye tey kàllaama yi nga tëdd fii, baatu yu sori yi nga tudd fii ci wolof, am na foofu tey boo demoon di ko fa wax fii ci biir Ndakaaru gii wala ci yeneen milieu yi, da naan tekk di la xool ne la ñun de dégguñu wolof wala xamuñu li ngay wax, ak ñàkk fayda la, ndax nit du fàtte boppam te du fàtte ay maamam.
Waaw waaw waaw. Dëgg la, dëgg la. Dëgg la, dëgg la.
Léegi nag tubaab bi nag bi mu ñëwee daf noo ruuru, bi mu nu ruuroo nag andi fi ay li ñu tuddee civilisation, du civilisation.
Mhm.
Naan ci ndaal jàmbur la.
Mhm.
Waaw, ndax civilisation pure mooy mel ni nga war a mel.
Waaw, mooy mel ni nga war a mel. Ñun nag li ñu tudde mooy baal li nga doonoon te ñëw mel ne man.
Képp fii laa ko wax. Waaw, lii nag moom changement de culture la et de civilisation, parce que da nga soppi la nga nekkoon, dem di taataani mbirum jàmbur moo xam ne mii li nga bàyyi boo def ndànk moo gën la nga dëgmal, ndax lii perte nga ko te lee doo ko mën a am 100 %.
Mhm. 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 Dëgg la. Mhm.
Léegi nag loolu mooy suñu problème.
Mhm.
Waaye li jaadu woon mooy ñun ñu war a xam ne am nañ suñu démb, am nañ suñu bërki démb.
Mhm.
Laax bi nga fi tudd léegi, wuy wi nga fi doon tudd léegi, kocc wi nga fi doon tudd léegi, xatax bi nga fi doon tudd léegi, ak itam rënk gi nga koy rënk, rëbb mi, maanaam àll boobu nga xam ne moo di tabiixa bi nu Yàlla jagleeloon.
Mhm. Mhm. Wallahi, wallahi. Seet.
Te gis nga lu gën a rafet ci àddina, ab àll ca la bokk.
De wallahi, wallahi.
Àll moo gën a rafet ci àddina bi.
Mhm.
Moo tax Yàlla organisé wu ko, dafa jékki-jékki rek nu ko xëlëb rëbb.
Mhm. Waaw, xooloo ni mu ko defee sax.
Waaw, ak kàdd fële ak daqaar fee.
Jax le ka defee ak daxaar fële, léeg-léeg nga foo xam ne ay ab gol lay doon, ay guy yu baree fay nekk.
Waaw, ak si. Waaw, kese mu def ko gol.
Waaw, gis foo xamante ne ay sumpa, ay déema fay nekk.
Waaw, kese.
Waaw, fii nag ñi tubaab bi ñoo naan ay siddéem di kii, waaye si dem ca déem ya
Ay non, ay déem, ñun déem la ñuy wax. Waaw, dem ca déem yee, bu ko defee nga fori déem can.
wala ca new ya.
Waaw, yow nag léegi nag, waaw góore waay, xam nga loolu lépp ak ca taal darkase ya.
Xam nga new daan nañ ko ànk, ñëw jël new ji dagg ko weer ko ci naaju ba mu wow, parce que new ji doo mën a lekkandoo lépp.
Ma xam ank ma xam anke new ko yàgg na ko dégg.
Waaw, nga xam ne xet gi day wàññeeku ba noppi mu neex lool.
Billaay, gis nga mais moo kee yam darkase yi, gis nga am na lu ñu tuddee darkase yi ñuy kii nii, yaa ngi xam am na ci lu ñu tuddee lekkati picc.
Léegi la. Dar kese. Waaw, lekki di picc.
Waaw, boo xëyee di ko lekk day neex loolu, xaw a wow noonu moom, te fekk picc yee fa jaar cof ko.
Soo torkal la.
Mais loolu lépp xewi na léegi, donc voilà.
Mais loolu ni mu amee woon noonu la ñu amee woon it beneen dund boo xam ne jamono soxlawaat na ko tey, muy solidarité. Dëkk yooyu dama daan gis ne ñun dañoo solidarité woon. Maodo, léeg-léeg nga daan xëy ci penc mi gis mag ñi di rabat, maanaam tàllal xaañ ci guy yi, tekki ñax mi di rabat, fas yéene jàppale kenn ngir mu xadd këram.
Xam naa
Ñu ne tey kat Maodo santaane rabat, waxambaane yépp ñëw jàppale ko, nga xam ne balaa ngoon kër gi yees peq, ñu xaddalaat ko néegi, defal ko lépp, te kenn du fay dara, raxasu dem ñibbi.
ñëpp ñëw. Waaw, te kenn du fay dara. Waaw,
Léeg-léeg ñu ne ah, kii ka toolam yi daa nar a booy, moo santaane mbay tey, wala moo santaane ndéqi, wala moo santaane ngóob, wala jigéen ñi diw la ñuy jëri li ji tey.
ñëpp dem fe ñu dem bayal ko. Bilay.
Waa solidarité boobu nga xam ne dañoo àndoon booloo, lu kenn am ñëpp a ko bokk, loolu itam civilisation bu bees bee ñu ko indil wala lan la?
Waaw, xam nga bu ñu defee tawilu ay alquran bi, wa taawanu alal birri wa taqwa, lii ngay wax da ciy daal dugg.
Dëgg la.
Xam nga taawanu alal birri wa taqwa du ci jaamu gi rek, mais lii Mbàkke si la soolam bii tey buñ ko dexul àllarba léegi mu booy, ñu dem bayal la ko bam ne béy te doo fay kenn dara, te ñu koy bay dañ koy bay ci xol bu sedd guy.
Mhm. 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 Mhm.
Waaye nag gis nga Yàlla maandu na maandu gu toll ne soo bàyyee lam la cëral mu delluwaat ci boppam.
Mhm. Dëgg la.
Léegi nag dañuy daal di riir.
Mhm.
Te gis nga solidarité boobu moo ñu waroon a mën a indil tey jii doomu Mbàkke si la def erreur ci mbedd mi, ma pes ko, dóor ko ba muy yuuxu dem ca kër ga, ku ma doon dóor sa baay Maodo la dóor.
Mhm. Mhm. Wallaay, moom kay bu mu dala ciy dollil sax pour won la ko ne li mu def sañ na ko, waaye jàpp ci loxo ànd ak moom ñëw ne ko loo jotee sama doom ba koy dóor, maandul ci sama doom yi, loolu xewut woon.
Mbàkke na ko bi lay dóor la sax dala na la. Waaw, sañ na ko. Léegi nag waaw, xam nga lu tax loola xewoon te xewi booba xol yi dañoo féex.
Waaw. Wallaay ndeysaan.
Léegi nag xat-xat yi jamono moo tax xol yi xat.
Mhm. Dëgg la, am na lu xew de.
Am na lu xew parce que kër gu amul garab ña fa dëkk seen xol day tàng.
Mhm. Wallaay,
Léegi nag xat-xat yooyu moo dikkaat ba ci suñu deret.
wax nga dëgg. Mhm.
Kenn ku nekk nag daal di bëgg a def lambi golo, man maa moom lii, kee moom moom lee, nangam ak nangam.
Mhm. Mhm.
Waaye ak mbokk sax léeg-léeg da ngay dugg ci kër am ay doomu baay yoo xam ne du ñu tuddante, te pourtant ñoo bokk genn geño.
Mhm. Mhm. Dëgg la de.
Loolu waxu wolof la.
Waaw.
Te la leen ñàkk a jubóole ba duñ dundante ci kër gi, baal nañ ko jàmbur ci mbedd mi, baal nañ ko jàmbur ci mbedd mi.
Mhm. Waaw, déet, moom kay yaa ngi wax lu am solo nag.
Waaw,
Te ñoom ay mbokk lañ, mbir boole leen bañ nangoo bàyyante àdduna ak àllaaxira. Léeg-léeg sax fàtte nañ lañ jote woon ndax daa yàgg, te bis set jàmbur def la ko nga baal ko ko.
Te bés bu ne nga baal koo xam ne kii ci mbedd mi bokku leen deret, bokku leen dara, wala ngeen bokk service, mu tooñ la tooñ boo xam ne après da nga koy pardonné.
Mhm. Mhm.
Ki nga bokkal benn baay wala ngeen bokk benn ndey te mun leen a bokk benn ndab, mun leen a juboo, mun leen a bokk ci lal fanaan, mun leen a yendu ci kër, te xiiroowu leen, ŋaayoowu leen, ñaar am na.
Mhm. Mhm. Mhm.
Yàlla nekku fa, seytaane fa ne, c'est tout.
Dëgg la. Wallaay, wallaay, loolu day wax dëgg yàlla, li ñuy wax nii day cosaane lool bi nga koy wax, bi nga tàmbalee ci dëkkuwaay yi, ñëw ci gàncax gi, ñëw ci yi ñu daan liggéeyee, waaye jeexital yooyu la daan defit ci suñ comportement yi.
Waaw.
Daa mel ni nite da daan am bu njëkk, am looy jomb daan am, nga xam ne xam nga sax maanaam xaru moom lislaam rafetlu ko, aada rafetlu ko, mais bu njëkk ragal gàcce daan na fa yóbbu nit, nga xam ne bañ gàcce ci pénc daan na ko jaral lu ne, wax mu dañ ci pénc daan na ko jaral lu ne, wor ab nawleem daan na ko jaral lu ne, nangoo bokk liñ am daan na jaral nit lu nekk.
Waaw, mais parce que dafa am benn mot bu ñu naan y a pas de problème, c'est pas grave. Ñaar yooyu ba mam fi duggee ba léegi lépp yàqu.
Waaw. Ah waaw, xam ñun xamuñu lu muy tekki, moo tax dafa oyof ci suñu làmmiñ, parce que y a pas de problème, fekk mën naa am am na problème.
Waaw, c'est pas grave. Waaw, danaa bon, c'est pas grave, ah bon bon Non, non, y a pas de problème, boo gis problème nga fa moo tax.
Ah, kon léegi lu tax y a pas de problème?
Ah, mais parce que tudd nañ ci baat ba noppi. Moom kay boo soo déggee xew-xew ñu ne bon, c'est pas grave, y a pas de problème, mais c'est parce que y a quelque chose.
Waaw, parce que y a problème. Li fa indi baat bi mooy y a problème.
Waaw, y a problème. Waaw, parce que loolu bu fi amuloon kenn du ko fi tudd.
Mhm, mhm,
Léegi nag loolu ñu fiy tudd nag, Maanaam dañoo doyee dal, xam nga dañoo woyefal yu baree baree bare yoo xam ni dañ ko waroon a jox gëdd, war koo gën a mën a gën a taxaw. Te tamit boo seetloo ba seetlu, réew moo gis wolof dafay wax ne jëni dëkk la fa garaboo. Waaw.
Jëni dëkk la fa garaboo.
Waaw.
Xam nga yaa ngi tudd léegi ay jën.
Waaw.
Xam daa am jën, amub xer, am gayet, ami laat.
Waaw. Waaw. Waaw, tey nag am na nag ñoo xam ne bu ma leen waxoon jëni dëkk, ñu defe ne ci géej ga laa ne.
Waaw. Waaw, fi mu ne bu fi Nicolas nekkoon da yaakaar ne jën mooy poisson.
Waaw, day defe ne jën mooy poisson. Waaw, déedéet, jëni dëkk la fa garaboo.
Mais poisson bokkut ak poset.
Déet, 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 poison la ñu wax, wolof mooy wax posen.
Ah, dafa foofu son gi dafa am nuñ koy waxee.
Non, non, poison boobu, waaw, es boobu dañ koy xaw a non moo déedéet, bokkul poisson boobu jën la.
Bokkut ak poisson bi tekki jën. Ah déet, poisson jën ak poisson posen bokkut.
Poison waaw, bokkul, ñoo bokk ñu leen, waaye bii es waaw, mais bii dafay kii poisson benn bi es bi doo ko, da nga koy naj mu mel ne Z.
Ñoo bokk nuñ koy bindee wala bokkuñu ko? Man nag seen làkk woo compliqué ni de.
Eh si compliqué wul, yow mi yaa compliqué.
De poisson.
Waxuma la boisson bi ñu naan de. Mbàkke, del déglu sa nopp yi, sa nopp yi du dégg.
Ayca.
Waaw, tooke mooy poison, poisson nag mooy jën.
Waaw, tooke mooy jën, d'accord.
Waaw, bii dafa mel na ngay gën a yaatal sa es bi ci waxin rek daal pour.
Waaw, ñaari baat yi dañoo nuroo ci waxin ci seen làkk woowu.
Waaw, mais prononciation yi bokkuñu.
Bokkut, waa d'accord.
Xam nga tubaab moom ab làkkam sax daa am, dafa am ay na ma ko yàlla baal, mais tubaab ci biir làkkam da cee nax boppam.
D'accord.
Day fa benn baat mu bind ko ni mu koy binde nii, bii mu jàngee ko nii, bii mu jàngee ko naa.
Oui.
Ma jox la ci exemple. Soo bëggoon a bind les fils électriques, mooy fils électricien yi, da ngay def FILS.
Waaw. Waaw, yii nii. Waaw.
Bu ma doon wax nag les fils de Mbacké Sylla, fil bi fils laa koy liire.
Waaw. Ñoo maanaam fiil ga ak fiis ñoo bokk nuñ koy bindee.
Ñoo ko noo bokk nuñ koy bindee, bii ma ne fil, bii ma ne fils.
Waaw, léegi lam ci jublu rek moo koy tekki.
Waaw, mais écriture bi moom c'est le même, c'est la même écriture, pardon, même écriture bi FILS, les fils électriques.
Xanaa la ca topp wala la ko jiitu moo lay wax li mu bëgg a wax. D'accord. Waaw. Waaw.
Boo ma bindee les fils de Mbacké Sylla, c'est FILS ba tey.
D'accord, parce que d'accord, léegi li nga doon wax ci wolof nga ne jëni dëkk ba garabi dëkk bi
Waaw, dama ne jën dëkk la fa garaboo.
la fa garaboo.
Dëkk boo dugg ci àddina, boo bëggee xam garab ga fa ëpp, xoola ca xadd ma. Xam nga dégg nga wax jëm déet?
Waaw.
Boo xoolee ci xadd mi lañ xaddee néegi rek moo ëpp ci dëkk ba.
Waaw. Dëgg la, moo ëpp ca dëkk ba.
Waaw, jëru sori.
Léeg-léeg mën naa doonum salguuf.
Mën naa nekk comme salguuf ma.
Waaw, mën naa doon geneen ñaxit gu dul salguuf.
Waaw, mais nag ci biir xadd bi am na jën yu ñu fay def.
Waaw.
Jën yooyu mooy garabu dëkk ba.
Waaw, ca suuf. Dëgg la, léeg-léeg mu nekk jën yoo xam ne ay yéen lay doon.
Mën naa nekk yéen la nekk ndimb, léegi sax mu nekk reenu gàdd wala ak yu demee noonu.
Léeg-léeg mu nekkum ndimbu. Léeg-léeg mu nekk yeneen i garab. Waaw.
Léegi nag yooyu moo taxoon santé bi gën a baax, ñuy dem ci dundin boo xam ne bii xol yi dañuy féex. Xanaa xamoon ni Mbàkke, ventilateur bi nga taal sa néeg wala climatiseur bi nga taal sa néeg, uppukaay bi nga yore di upp, soo génnoon ci biti garab yi upp la, li muy dugal ci sa xol moo gën.
Waaw. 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 Dëgg la de. Te oh, yàlla xam na ko. Te fi nekk da ngay jàpp ne nag bi nga ko amee ci nga kii nag nangam nangam.
Waaw, moo gën fu non.
Man sax jàpp naa jamono mooñ ko fu mel nii loolu man fee am fi. Waaye tegtalewu ne li nga am daa gën koy tëdd ci sàkket wa de.
Waaw,
Ki am ñaari buntam tëdd ubbi ko, maanaam ngelaw li af fu ne dara jaar fay dugg.
déedéet, gënu garab sax ci biir këram.
Laa ilaha illallah.
Loolu lañ tuddee photosynthèse.
Waaw.
Maanaam garab gi dafa am benn gaz carbonique bu muy jël di la delloo oxygène bi yow.
Dëgg la.
Loolu nag yow dafa baax ci sa organisme. Léegi nag dañu loolu nag lañ dagg.
Wallaay. Waa ji ba mu ñëwee ca dëkk ba ñu solal ko caaya mu tëdd ca pénc ma.
Ah
Xam ne daa baraaye woon comme ñoom ni ko niñ koy takkee ba mu dëgër. Mu ñëw tuub nag, gaa yi daal di koy wutal caaya ju rëy ju oyof, mu sol ko tëdd ci keru guy gi aj tànk yi. Am koo fekk ne ko naka diine ji, naka tuub gi, da ko wax ne ko waxuma la baaxaayu diine ji, waaye kii yu féex yi rek jar na tuub. Damay bañ a tudd baat bi, waaye nee na ko daal kii yu féex yi rek jaroon na tuub daal.
Mbacke, ça va
Mais yow fi ne jëlal caaya, imaginel ci xeetu col yooyu ak ay faari mbaam, xeetu col yooyu rek li nga daan am ci ngelaw rek.
de, xam nga non, xam naa ko, xam waaw, mag ñi fax yi lañ ko daan wax sax.
Waaw, li nga daan am ci ngelaw, mais ñun fi ne takk ko ba mu dëgër ngay foofu tandi ko rek yaakaar ne.
Non, xam nga ñun, non, gis nga bilaay, gis nga wolof yi ak seen nit ñu ñuul ñi am nañ aada yu rafet yoo xam ni buñ ko doon toppatoo kenn duñu gën.
Wallaay wallaay, dëgg la,
Waaye nag noonu daal doy na waar daal, yal na yàlla sutural ñu.
dëgg la. Ok, léegi nag kon ma ñëw tuuti ci actualité bi. Li tax ma yàgg ci sax dafa am ñu baree bari ñoom bi ñu tàmbalee dañoo wax ne bu leen sensé sujet bi, ndax am na ñoo xam ne ay souvenir lay doon ci ñoom.
Waaw, tuuti la. Waaw, leen di fàttali.
Léeg-léeg nga tudd dara fañ toog dañ naan tuxit, waaw, parce que am na baat boo xam ne gëj nañ koo dégg.
Waaw, bilaay, wallaay ndeysaan.
Waaw, na sëriñ ba defoon rek ba jenn waay saaga nit ci kanamam, ñu yaakaar ne saaga wi sax daa garaaw, ndeke saaga wi moom daa yëm sëñ bi ndax da ko gëj a dégg. Maanaam ay ati ati at déggul ku saaga.
Ba mu nekk ci daara ja.
Waaw, la gëj a dégg ku saaga, nga xam ne bu toogee ba mu yàgg rek danaan waa ji nga ne noo koy def. Waaye tey it boo tuddee mbëtt tey tudd cokkeer, léeg-léeg tudd mboolu, tudd yi nga tudd fii, am na koo xamante da koy fàttali dara, am koo xam da koo xamut. Te loolu mën na koo yóbbee mu xam ne am nañ lu ñu am, maanaam c'est-à-dire ñàkkuñu ko daal. Li ñëpp am ci àdduna ba di ko jaayee ko wone, ñun am nañ ko. Malheureusement dañoo parewut pour wone ko, pour jaay ko, ndax bi civilisation ñëwee ak mondialisation dañoo ŋàbbut li ñu yor.
Waaye dañoo sànni li ñu yor door a wuy ji ca pénc ma. Te buñ ŋàbboon li ñu yor wuy jee ko, buñ demee dañ koy méngaleeg jamono, mu méngoog jamono, mu mën a dox. Loolu du ñàkk nga mën cee def benn tënk, ñu door a ñëw ci njàngatu actualité bi.
Waaw, maanaam li ñu doon wax li mu méngoog jamono.
Waaw.
Waaw, ma xam nga lenn lu ci nekk loo Mbakke loo gam-gamle te nanga ko faa yàgg, loola dana dem ba gam-gamle boppam. Waaye loo yaakaar ne mënatu la nekk, ak yoon jax la lay daal di jural.
Dëgg la.
Jeex na tàkk.
Macha allah. Léegi nag ñu ñëwaat ci li nga xamante ne moom jàpp naa sax ci li ñu tardeel la bokk te jële fi yooyu yëpp. Boo seetloo ay ati ati ngi nii léegi ak lu ko jiitu, plateau boo taal ñun politique rek la réew mi di wax. Politique bi ñuy wax it politique gu falu la ak folleeku, waaye du doon politique gu éducation, léeg-léeg du doon politique gu santé, du doon politique gu développement, du doon politique gu yi war a dox ci suñu diggante, waaye politique gu falu folleeku, intérêt nangam nangam, yooyu moo ñu tënk. Loolu itam Maodo, est-ce que bokkul ci li ñu jëlee ci ànd bañ toogoon te tegaatuñu ci beneen ànd?
Li nga wax di aspect la ci sous-développement. Maanaam li ngay jàmbat ni foo toog ñuy wax politique nangam nangam, coow, kii falu na, kii faluwul nangam. Un des éléments ci wàllu sous-développement bokk na ci li reflété na ñun dañoo sous-développé. Parce que am na loo xam ne ku am jot dootu la yàqal sa temps.
Dëgg la.
Les pays sous-développés nag, ñoom plateau yi ci seen bopp benn support la boo xam ne bi yaakaar nañ ne mooy doxal seenum réew, te déedéet. Mi ngi mel ne problème WhatsApp yi ñu defar ak yu demee noonu.
Waaw.
Tubaab yi dépassé nañ ko bu yàgg.
Effectivement.
Ñun nag ñoo ci nekk di ngal-ngal yi.
Dëgg la.
Loolu aspect la ci sous-développement. Beneen bi ci tegu tamit, gis nga politique bu coow li baree rek dëgg dëgg randu.
Dëgg la.
Ki def politique de pire mën na def ay réalisation te sax du àgg ci plateau. Parce que am na loo xam ne lii ku ko def, bu dee sa résultat boo xam ne bii defal nga ko askan wi politiquement, nga xam ne defoo ci politique politicienne, da nga dem a dem ba yow moment boobu la sa résultat mooy nit ñee koy waxal seen bopp. Waaye du loo xam ne yow yaay dem ci plateau di ko jéem a défendre. Parce que ñiy dem ci plateau yi défendre ñu cause Sénégal, mais cause jëmm nit ki la ñuy défendre. Damay am sama parti politique, am sama programme. Le président de la République est là, am son parti politique, am son programme. Ñaar ñooñu ak opposition bi ñu daje di waxtaan, kii di défendre Macky Sall, kii di défendre kee, ñu bàyyi Sénégal. Parce que kenn ku nekk da nga naan lii diw def nangam ak nangam. Waaye léegi nag réew mi liñ ko war a mën a defal, muy opposition, muy pouvoir, nga xam ne ñëpp ci war a dugal seen loxo. Le président Kennedy waxoon ci Amérique ne réew mi, réew moom mën a doon mu ne boo ca nekkee, bala ngaa laaj la la réew mi defal, yow seetal loo defal réew mi yow.
Xoolal li nga defar réew mi ba noppi. Dëgg la.
Voilà, bu kenn ku nekk nag defalee réew mi dara, les petits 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 points yooyu noonu mooy dem ba mu yàgg mu def benn groupe bu indil un développement. Mais kenn ku nekk boo toogee ci ker gi ne léegi ndax politique professionnelle, am na ñoo xam ne dafa ne politique métier la.
Dëgg la.
Am na ñoo xam tey bu ñu génnoon ci pouvoir léegi ñu dof.
Waaw. Dëgg la. Waaw, moo tax sax am ñu ci langaa mbiitu. Boo xoolee ñu bari maanaam nguur gu ñëw ñu dem ca.
Waaw, di si waaw,
Pour maanaam sax ci poste bi jaral la wax lu ne, jaral la def pexe mu ne, ngir jàpp ne boo ko bàyyee da ngay torox la.
parce que defe nañ ne loolu mais du oui, mais du métier.
Parce que dafa mel ne am na posen, am na drogue bu ci nekk bu neex nag.
Non, mais seytaane ci laxasu.
Waaw, am na goût bu ci nekk de.
Waaw, non, góob bi mooy seytaane ci boppam moo fa benn kook.
Xam nga nag protocole bi honorable wala excellence, ubbi buntu yi, kii bi yooyu jay yooyu bakkanu doomu aadama da ko bëgg.
Waaw, mais xam nga dara darajay nit bu ca jay tàbbee rek seytaane la war na leen ndombo. Am na koo xam ne kii jamono dafa war a toll foo xam ne fii day yemale ñaar, ku ko tagg ak ku ko xarab. Ndax yow ci sa personnalité moo war a egg ci foo xam ne fii buñ la taggee nga ne uhu, buñ la xarabee nga ne uhu. Waaye tant que yaa ngi déglu toujours lu positif, di ragal lu négatif, doo dund.
Waaw. Dëgg la.
Doomu aadama dafay équilibré entre les deux, parce que munoo fexe fexe ba nit ñi duñ wax ci yow, munoo fexe fexe ba duñ la xarab, munoo fexe fexe ba duñ la saaga. Léegi nag bu fekkente ne ñee dañ lay tagg, ñii di la saaga, dafa da ngay def équilibre yem ci diggante bi, yemale ñaar yëpp, ndax ki lay tagg tey ëllëg mën na laa saaga, ki lay saaga tey ëllëg mën na laa tagg.
Dëgg la. Dëgg la.
Léegi nag te comme kenn ku nekk xamuloo jikkoom, yow amal équilibre dans la société, te li responsabilité yi yàlla teg sa loxo nga ne ah xaaral man kat réew mi lii lay xaar ci man, naa ko def. Su ko Samba déggee baax na, bu ko Demba yëgul moo xam, waaye man sama objectif danaa fexe ba atteindre ko, te mooy su may bàyyi danaa fi bàyyi def bàyyi bilan boo xam ne bii le futur Sénégal, suñu doom yi ñëwaat, suñu jarbaat yi ñëwaat, daañu fi mën a fekk dara. Waaye buñ bëggee léegi séddoo li fi ne, bu subaa duñ fi fekk dara.
Dëgg la. Macha allah, loolu am na solo. Foofu lañ toll nag. Démb ñu ngi doon waxtaanee actualité bi. Tey itam gis nga ne yu baree bari amaan na ci, ndax seetaan nga sortie bi nga xamante ne gis naa waa Pastef yi def ko wala waa Yewwi Askan Wi, ndax seen naa fa Aïda Mbodj, ku mel ni ñoom Birame Souleye ak ñi nga xam ne ñoom la ñuy àndal. Demaleeg fekkale bee ngi bari lool ci candidat wu yi nga xamante ne moom la ñuy xaar, rawatina Benno Bokk Yaakaar.
Waaye rawatina itam joxoñ yi nga xam ne ñi ngi koy joxoñ ci taxawaayu opposition bi ak kan moo ci bokk, ku ci dut bokk. Seetaan nga itam président Idriss Seck, moom itam mu génn def ay njàngat. Situation politique bi ginnaaw génnu président Macky Sall dafa mel ne amaan na beneen phase boo xam ne ubbeeku na, boo xamante ne bari na njàngat mu ci nekk. Danañ ci ñëw sax suba incha allah ak Mamar Jongo, waaye am nga ci xalaat yu bare bare yoo xam ne mën nga ko cee joxe.
Waaw, bu njëkk bi mooy man jàpp naa ne Benno Bokk Yaakaar raison d'être am wërtul nekkati, jeex na.
Benno Bokk Yaakaar dafa war a jeex.
Waaw, ak dundam jeex na. Même buñ ko jéemee kalaw lawal law di ko jéem a protéger, di ko jéem a téye tamit, kon xotti gee fi nekk, jëmm jee fi nekk, mais dara nekkatu fi.
Ah bon?
Waaw, maa la ko wax, parce que Benno Bokk Yaakaar ay parti classique officiel ñoo fa nekk. Lu mel ne parti socialiste wala lu mel ne AFP. Ma jël ñaar ak LD tamit mi ngi ci.
AFP waaw.
Mais ñii bu fekk ah waaw, am na ñaari LD nag, dañoo tase léegi, am na LD debout.
LD bi nga am mooy ñan? Maanaam tuddal nit ñi ma xam leen.
Waaw, mooy waaw, am na kii nu mu koy waxeeti, fàtte naa ko, ma nu mu tuddati sax, Antoine xam ma, fàtte naa kii seen secrétaire général bi.
Laa ilaha illallah. Ah.
Waaw, léegi ñaari LD moo am. Alors ñaari LD yooyu ak parti socialiste, AFP.
Waaw. Waaw.
Su fekkente ne bi président Macky Sall gagné réew mi, dafa ànd ak ñoom woo leen, et c'est très bien parce que longévité bi Benno Bokk Yaakaar am ci dund gu yàgg, beneen coalition mosu ko am, et c'est important.
Waaw.
Ñu dem ba mu yàgg, ka jiite woon capitaine bi daal ne leen lekkat, man charte réew mi mayatuma ma dem, ñun nag ñoo booloo woon di ànd di liggéey réew mi, jërë ngeen jëf. Kooku daal di dem toog ne bokkuma ci élection yi. Mu na mu bëgg faa bàyyiwaat coalition boobu di kal waaw, di calculaat ba noppi yenn parti classique yooyu nekkaat fa.
Ñu bëgg a wutaat beneen capitaine, bëgg a calculaat ay yëf.
Ñooñu duñu ay parti politique, parce que parti politique objectif premier mooy jéem a dagan baatu askan wi pour nekk le président de la république, jiite réew mi.
D'accord, d'accord.
Parti bu mu mën a doon boo xam ni da ngaa nekkaat ci Benno Bokk Yaakaar ba léegi, sa jëmm fa nekk, mais nekkatoo parti politique. Il faut qu'on se dise la vérité. Parce que mais c'est vrai, parce que en réalité c'est l'APR qui dirige le pays.
Kon na ngaa gis ne Benno Bokk Yaakaar dañoo waroon a tàqale ko yóbbal fi mu ne, kenn ku nekk dem wuti yëfam.
Mais fi mu toll nii fi seen nekk fa moo fa amatul benn njariñ.
Ah déet, bu fekkee jàpp nañ ne ñoom mën nañoo booloowaat amaat beneen candidat bu ñëpp booloo ci ginnaawam, wala loolu ni ñëpp jàpp ne noonu la jafee, noonu la jafee.
Mais loolu dañuy jàppale Macky Sall ci programme am, mais programme am Macky Sall la doon dox. Du problème mu parti socialiste, Macky Sall du socialiste. Dama ne réew mi ñëpp bu ñu dajaloo pour defar ko lu baax la. Mais fii configuration politique bi am, Benno Bokk Yaakaar amatul sens su nekk moom ma Benno Bokk Yaakaar.
Mais Maodo, bu ñu tasee itam dañuy coalition jiwaat, ku ne xam na ne élection présidentielle ay coalition ñoo ciy dem.
Waaw, mais attends, waaw, mais loolu élection la, mais wutil, c'est que bootu gi ngay bootu maanaam ay topp.
Mais am na parti yoo xam ne ku ne xam na ne ay xusma ñàpp lañ nag, ñoom ci bootu lañ mën a dem, mosoo leen a dégg ñu demal seen bopp ci élection.
Mais waaw, mais non, au début LD daana demal boppam.
Non, waxuma man kay, xanaa yooyu yeneen mouvement yi nga xam da nga koy wax, maanaam temps bi ngay def pour xamle ko xaju fi.
Waaw, au début, waaw. Parti socialiste dafa jiite réew mi ay at, nangami at, nekk parti boo xam ne bi fu ne am na fa ay branche, daanaka ñoom réew mi ñoo fi njëkk a jiite.
Dëgg la. Mais ñoom bootu gu yàgg gi moo leen rey ba ñu dund situation yi.
Mais bootu gu yàggee moo tax ñoom Barthélémy Dias lu ko yëkkati.
Su fekkoonte ne ba ñu war a kii nëga ni xalifaan ci biir parti socialiste, Barthélemy nekk fa, ana Bamba Fall.
Oui, mais ñooñu ñëpp li ko waral mooy Benno Bokk Yaakaar bi képp.
Waaw.
Te AFP ci seen bopp tamit am na lu ñuy ruumadaat na ñoom la ñu am seen candidat. C'est-à-dire que Benno Bokk Yaakaar moo amatul sens. Même bu fekkee jëm nañ ko ñàkk wërgal ko nañ defee nag, kon léegi lan la ñuy xaar? Macky Sall wutal leen ab kan ñu toppati di lëgël lëgël.
Candidat. Waaw.
Waaw, loolu mooy lan?
Vraiment Macky sax ñoom sax dañ ko war a yërëm nag fi mu ne.
Bu fekkente ne nag léegi PS amul programme, na génn ne ah man kat amul programme, fu Macky Sall jëm rek laa jëm, ñu xam ne parti bi dee na. Wala boog AFP na man je m'en fous du restant, man léegi lu Macky Sall wax rek laay wax. Ñu ok, bu keroogee na xam ne ñii nag réew mi intéressé wu leen, programme intéressé wu leen, amuñu benn programme pour suqali Sénégal. Li Macky Sall liggéey lañ fi bëgg a nekk di ko continuer, kon seen intérêt lañ fi bàyyi.
Léegi waa Pastef bi nga jàngatee seen taxawaay, ay plan B la ñuy waajal wala lan la?
Waa Pastef, oui. Non, xam nga Pastef moom dafa am lu ñuy wax loo xam ne mooy seen bàkk. Ñoom fi ñu téye dafa naqaree lijjanti, ndax ñoom nee nañ ku dul Ousmane Sonko doo nekk seen candidat. Ñoom wax nañ ko guddi, wax nañ ko bëccëg, wax nañ ko fu ne. Léegi nag loolu mooy point d'interrogation bi ñëpp di laaj Sénégal yi. Mais nag li gën a xelu mooy baye boo ñu jéem a waaj plan B. Waaw, ak nuñ ko mën a amee nag. Léegi nag stratégie bi ñuy def ba am ko, xaw ma nu muy demee. Mais nag wax dëgg yàlla tamit, koo xam ne kii guddeem setagul, nga ne léegi forcément dans 8 mois mooy nekk sama candidat, sinon élection du am wala yu demee noonu, kooku beneen affaire la. Nañ ko xoolaat bu baax a baax, parce que ça va même de la sécurité du pays. Et d'ailleurs moo tax l'histoire de Ousmane Sonko reste toujours ba léegi, affaire bi jeexagul. Pour sur le plan sécurité, est-ce que dañ koy bopp dugal ko ci kaso bi, et cetera et cetera. Ba léegi njaw desandi na xam ngeen kooku fokk nu bàyyi ko xel.
Dëgg la.
Mais de toutes les façons, même APR gii nga xam ni ñoom à part coalition bi ñooy jiite réew mi, dama ne ñoom sax mën naa am bu président Macky Sall defee ci ñoom Tànn jël ci kenn na nañ topp ki ma jàppale leen. Boo deful nag da nga am, dana am ñu ñu feddi géew.
Waaw, Dana am ñu yaakaaroon ne danañ ci ànd te duñ ci ànd.
Mën naa nekk.
Waaw, parce que ñoom daa mel ne itam taxul ñu booloo noonu ba mën a teg kenn seen
Mais élection locale yi passé, am na ñoo xam ne dañoo voté contre. Te loolu vote sanction yooyu itam mi ngi xaar yenn choix yi ci yenn Vote sanction boo gis dafa lalu ci ab choix.
Dëgg la.
Choix bi nag mën naa ne ah Mbàkke rus naa ko, mais dañuy font génn ci biti, Mbàkke teg lëndëm, ma dem voté contre Mbàkke.
Léegi nag président Idriss Seck nag, moom démb moom it génn na, wax na sax bay wax ne Ousmane Sonko na muñ te xam ne noonu yi mu ko waxee rek.
Waaw, non, xam nga dafa ne sax na xaar parce que président Idrissa Seck, il est dans son rôle, il n'est plus dans Benno Bokk Yaakaar. Dafa jiite parti bu tudd Réew Mi, bëgg a jël nekk président de la République. Ñoom sax damaa ragaloon ne sax man Macky Sall day tànn Idrissa Seck rek, su ko defee waaw gaa yëpp topp ci. Parce que nag mën na yore réew, am na xam-xam bi, nekkoon na fi premier ministre, jàng na, borom xam-xam la te xam na réew mi. Loolu il faut ñu nangul ko président Idrissa Seck. Et puis tamit nous sommes en politique. Li mu wax ne Ousmane Sonko na xaar firiwul ne dafa xas Ousmane Sonko. Parce que Ousmane Sonko en réalité dafa nekk ci guddi gu sa bët setagul. Dafa nekk ci loxoy buur. Te xanaa.
Mais bi muy wax loolu Maodo te ñe ca dialogue ba ñu fay dialogue waale mbirum Khalifa ak mbirum Karim, est-ce que waruñu woon a wax ne rek nañ fa waxtaane waale itam mbirum Sonko? Bu Déedéet, ñu maanaam gannaaw ñu ngi ci négocier amnistie ki dugali loi.
Mais loolu wax nañ ko fa, wax nañ waaw. Waaw, mais xam nga Khalifa
Ay loi la kay, nañ dugalaale loi yi ñëpp bokk benn
Waaw, léegi dañ cee yëg seegul, mais xam nga dafa am lu xew. Khalifa Sall dafa am lu ko jàppoon, bàyyi ko. Duggoon na ci kaso bi génn. Karim Wade duggoon na ci kaso bi génn. Sonko moo nekk ci point d'interrogation bu nekk ci kanamam. En tout cas condamné nañ ko ba ne 2 ati yàlla lañ koy tëj. Léegi nag boobagun ko yanoogun ko dugal ko ci kaso bi. Léegi nag xaar googu la du waxu Idrissa Seck, mais waxu justice la.
D'accord.
Justice moo ko teg gàllankoor boobu.
Tegal foofu sa baaraam boo point yooyu dinañ ci dellu si waat bu ëllëgee. Xam naa ci la ñuy gën a am sax temps bu yaatu ak sa xarit.
Waaw, Momar Diongue suba dina ñëw incha allah.
Wét li ñu ci incha allah.
Moo jàppale ñu ci mbir yi. Parce que ñun moom dañuy nap nabi rek.
Non, yéen ñëpp yaa xam nga fan yaa yor drapeau bi, Momar nangu na loolu.
Ban drapeau?
Yaay analyste bu mag bi.
Bu ma nekk yow.
Yaay wax la war a xew.
Mosuma ko wax.
Fi mu ne déedéet, nit ñee ko wax.
Bon, mais
Man gars yi may message tous les jours.
Yaa ko wax.
Bu ma publier photo ñu naan ma Maodo, Maodo, Maodo yaay na la de, xam nga ne Maodo du ko ndaw de.
Damay sa morom. Yow kay da ngaa mas a sob rek, waaye xam nga ne yow luñ mës a xuloo ci àddina yaa ma tooñ.
Ok, jërëjëf El Hadj Malick, kon ñu jaajëfal la ba suba ak jàmm.
Jaajëf, ba suba ak jàmm.
Jërëjëf Alioune Badara Socé.
Merci, di nuyu suñu sponsor yi également.
Suñu sponsor yi AME ak AME Ak KP ak.
ak KPay bu Demba. Waaw, chicken bi, ganaar yi neex yooyu. Demba Ka.
Yow loo Chicken lan?
El Hadj Demba Ka. Chicken mooy ganaar.
Da nga naan jolof chicken.
Waaw, jolof baay jolof.
Du njàmbur chicken de.
Xam nga nag Demba pël la quoi. Mooy ma jàmm.
Jolof chicken, pas njàmbur chicken.
Demba Ka la
Non, njàmbur bëriwul chicken.
Xanaa man Xanaa man rek am naa ganaar.
Laaj ma lu mu am. Laaj ma lu mu am démb. Buy la am ak dimbu. Jërëjëf Alioune Badara, kon ba suba ak jàmm incha allah.
Boisson Jet Set EDK ak AME ñooy ànd ak yéen seen émission Ndekki li.
Ndekki li daal ca dëgg-dëgg mooy émission nandite yi.
Ndekki li, émission nandite yi.